Fii ci Sénégal boobaak léegi ay cas rek lañ doon am. Démb nag ñu daal di am décès bu njëkk, muy ki nga xamante si ni mooy Pape Diouf, nekk président olympique bu France. Démb nag mu daal di ñàkk bakkanam ci jàngoro bi di coronavirus ca hôpital Fann. Loolee tax ba tey leeral daal di génn rek fas yéene jël micro tànn ko population bi, ñu wax ñu ak ana naka la ñuy dundee loolu, ndax tiit nañ wala dañoo gën a tiit, wala ñi doon laam-laamee naan feebar bi amul, ndax démb bu ci kenn ñàkkee bakkanam gëm nañ ko. Léegi léegi lay doon ñu dem tendre leen seen micro.
Tiital nañu waaye yokk na tiitaange ji. Li ma ci daw di dugal sama xalaatu bopp la, comme maanaam ñuy ragal couvre-feu na nga xam ne dañuy tëj lépp.
Métti na ku ne, waaye nit joolee sant Yàlla suñu borom bu baax, gërëm kilifa diine yi fi nekk yëpp, ndax nit yaakaarul kenn ku dul Yàlla suñu borom.
Comme noonu lañ koy continuer di ko dundee rek, di gën a moytuwaat rek. Comme li état bëgg daal, nan ko ci jàppale daal, moo koy dimbali, moo ñuy dimbali. Waaw, loolu daal mooy suñu gis-gis instant bii nii pour l'instant. Mais première mort bi moom, ah, man moom bett na ma trop trop trop, ndax xalaatuma ko ci woon daal.
Kenn rek bu génnee àdduna muy Sénégal war naa métti ku ne, waaye li Yàlla dogal kenn mënu ci dara.
Tiit nañ moom, dañ doon wax naan mu ngi feeb newu fi, waaye léegi lii nag wane ne moom fi mu toll nii moom feebar bi mu ngi fi daal. War nañoo gën a mën a fagaru daal, comme dem na ba am décès moom fi mu toll nii moom mooy loolu moom, fagaru rek.
Waaw, état moom lu mu jël lu dañ ko ci war a mën a jàppale, ndax ñun ñu ngi dëkk ba Touba, ndax ñu ngi bëgg di voyage dem ak dikk te moo ñoo dem magalu daaru doon waroon dem. Instant bi aligné nañ ko, mënu ñoo dem fi mu ne nii. Kon xam nga loolu lépp ñu ngi ciy jàppale état bu baax, ndax mënoon nañ ne dañuy dem par force, mais bu boobaa day métti suñu côté. Mais alhamdulilah daal, nañ ci gën a góorgóorlu daal, li état wax daal nañ ci jàpp ñun ñëpp.
Li ñu war nag ñu ngi koy def moom mooy sàmmonte ak àq tawat ji, mooy rek respecter consigne d'hygiène yi nga xamante ni professionnels yi nga xam ne ñoo nekk ci domaine santé bi jox nañ ñu ko.
Xam ne réussir am mooy suñu réussir quoi. Waaw, loolu daal moo gën pour man instant bii nii daal.
Ñu ngi sàmmonteeg àq jooju, waaye nag ragal jëmmi feebar ji moom waruñu, ndax dañu di ay jullit.
Lii ku ne feebar bi amul, dangaa yor ay njaboot, tekkiwoo dara ci réew mi. Mais ku yor ay njaboot, même boo yor woon njaboot sax, lii loo xam ne day faate, nga ne nga taxaw nga ne loolu amul, pour man nit warul wax loolu.
Pour man loolu jarul tiit. Xam nga lu tax? Nit ñi dañoo war a gëm Yàlla, ñu xam ne képp ku ci gaañu, ndogal Yàlla la quoi, maanaam dafa daanu saxiit. Te njort naa ne ñun Africains yi, affaire yi man pour man garawul ci ñun quoi, ndax suñu feebar bu yàgg la.
Ñu xamee ko noonu. Te it mbir mi, ah bon, nee nañ corona moo ko faat, waaye man am na lu xaw a lënt sama bopp, ndax comment se fait-il que ñu doon préparer pour yóbbu ko France, Nice, te ñooñu ëpp ñi ay cas? Man xaw na lënt sama bopp quand même.
Mag yi ñemewuñu si biiru, te boo seetloo ñun Africains yi, ñu ci gën a bari loolu mooy seen feebar. Man nag bu ñu waxee ne loolu moo ñuy rey, ah, dañ gëm Yàlla rek, xam ne waaw, dëgg mun naa doon dëgg, te man wóolu ma ko à 100 %, dégg nga. Waaw, dañu war a gëm Yàlla quoi.
Bon, moom njiitu réew mi, yaakaar naa moom moo gën a mieux placé pour xam réalité réew mi. Man yaakaar naa ñun réalité réew mi, man jàpp naa ni moom moo ñu ko gën a xam.
Kiiwu ma ko à 100 % quoi. Man pour man ay politique moo ci dugg.
Waaw, mën na koo rey, waaye tamit mbir mi ni mu demee daal, ni mu demee moo desee leer sama bopp. Waaw, mais mënuma joxe confirmation que corona reyu ko.
Dañ ci lal ay yeneen ak yeneen, ndax boo seetlooyee ñu ñuy tere ay julli ji ci jàkka yi, te dañoo war a dem julli ci jàkka yi, après ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu nattu yi. Ah, loolu la ñu war a def. Mais kon bu ñu teree jàkka yi nag, day affaire yi day gën a grave bu boobaa.
Te chaque jour yéen a ngi dégg confinement total, ça ne colle pas avec nos réalités. Buñ def di copier coller rek, France que confiné wu na total, keneen ak keneen confiné, ñun ñu bëgg a appliquer loolu, te alors que suñuy réalité bokkul.
Wallaay day gën a grave. Nañ ñu bàyyi ñu julli ci jàkka yi, di ñaan Yàlla mu teggil ñu natt yi. Jullit bu amee genre nattu yi dafa war a ñaan Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla teggil ko nattu bi, saafara ko. Mais buñ naa ne dañuy tëj jàkka yi, tëj jàkka yi, ñu njëkkee tëj mooy créer problème bi sax far.
Li ma koy invité daal mooy mu xalaataat, xool suñuy réalité, jël décision yoo xamante ni dina correspondre ak suñuy réalité dëkk. Mais daal xaw na luus daal, xaw na tey sama xel.
Yàlla moom boo ko dumoyoo rek, mu dumoyoo la, mu xaar la, da lay dem xaar la ci selebe yoon bi. Fooy jaar foofu ngay jaar force di nga ñëw fekk foofu.
Waaye ñu doolee sant Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom, ndax Yàlla rek moo ko fi mën a jëlee. Yàlla na ko fi Yàlla suñu borom jële. Ñu mu dal, Yàlla wéral leen, Yàlla may leen wér ban dellu seen i sago ak seen i yitte ak seen i mboolem Lu ñu natoon ci seen àdduna mooy lu gan ci ñoom. Man loolu lay ñaan saa su ma julee, maa ngi ko ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla wéral leen ci jàmm. Ñi mu dalul, Yàlla yemale ko fi, ndax li baaxul baaxul. Mais képp ku ne feebar bi amu fi, ah man de ñoo ngi may wax ne dof la, waaye du ma wax ne feebar amu fi, parce que xam naa ne am na fi. Waaye nan gën a doolee sunu borom, sàkk ko ñaan ndax ñu musal ñu ci, ndax moom rek mën a musal, du keneen.
Kàddu yu am solo daal di jóge ci askan wi. Mu mel ni buñ doon laam-laame naan coronavirus amul fii ci Sénégal, génn ko àdduna ki nga xamante si ni mooy Pape Diouf daal di na ni firndeel ni li nga xam ne mooy coronavirus am na fii ci Sénégal. Ñenn ñi jàpp nañ loolu, waaye ñeneen ñi tamit ña ngay xam le ni xaw na am li nga xam ne mooy lëndëm lëndëm, ña ngi koy jàppee li nga xam te si ni mooy politique. Ndax lan moo tax kii nga xam ne mooy Pape Diouf bu jaaree ci hôpital Fann daal di sonn loolu, ñu war ko yóbbu ba France, te fi nga xam ne mooy France seen ay patients ñi ngi fi, ñoom tamit feebar sonn, mënuñu leen faj. Lan moo tax ñu war ko mën a jël yóbbu ko France ngir mën ko faj? Loolu kàddu yoo xam te si ni ñoom yëkkati nañ ko pour wax que ni mbirum politique lañ ko jàppee. Ñenn ñi tamit aussi ñu ngi sàkku ndimbal ci njiitu réew mi ngir mu tijji li nga xamante si ni mooy jumaa yi, ñu mën a dem julli, ñaan Yàlla mu saafara jàngoro bi di coronavirus. Ci fàttali rek, Pape Diouf moom mooy président olympique Marseille, démb la daal di ñàkk bakkanam ca hôpital Fann ginnaaw bi mu amee jàngoro bi di coronavirus. Li leen andiloon tey ci seen reportage, saa su ne muy nekk mbégte ñuy génn andi leen li nga xamante si ni moom la population bi di dund. À la prochaine.